Croire que Macky Sall est subitement majorité minoritaire dans ce pays. Maanaam dañ leen bëgg a wan ni Macky Sall xewwi na, Sénégal yi bàyyi nañ ko, wan nañ ko ginnaaw. Loolu amul, te bu ngeen ma dégloo ma wax leen lu tax amul. Dañoo dem ci ay élection, ma ni leen démocratie, ceeb ay bu ñuy wax natt ceeb, kilo koy natt, dëwlin litre koy natt, terrain mètre carré koy natt. Démocratie nattukaay bi élection la. Élection du émotion. Émotion mooy nit mën naa kontaan ni la may naa la kër, le lendemain ngeen daje mun la saay damaa kontaan noonu rek waaye awma kër gu ma la may. Nit dina la mere taxaw ni la banaa la, nga dajeeg moom mu yëkkati junni may la ni la damaa meroon rek. Li fi jaaroon jaar na fi. Président wax na ak jeunes yi, wax na ak sénégalais yi, te lim leen wax dugg na seen bopp. Nit mënul, parce que tey bu ñu naan Macky Sall ban dayoo la am, du ñu dem di seet ñaata nit ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Dañu naan élection yi mujj lu fi amoon, ñu ne il avait 58%. Ñu ne ki ci toppoon mooy kan? Ñu ne Idriss Seck, il a 20%. Ñu ne ànd naa ak moom. Kon tey bu fekkente ni da ngay natt, da nga naan ci suñu camp ñi ngi ak 78%. Loolu nag kuy foye sa xel da nga naan non, bi manifestation yi amee fële, xale yi taal fële, loolu ay waxi sataxandang la. Ñun ñoo war a gën a gëm ni Macky Sall sociologiquement il est majoritaire, politiquement il est dominant, internationalement il plane sur le monde. Du moroomu gaañu. Beneen élément bi, s'il vous plaît, may leen ma.
Très bien, Maodo. C'est ça.
May leen ma.
C'est ça le discours.
Dama leen wax ni leen bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen yox yoxi. Les élections ne sont pas des élections digitales. Digital maanaam Facebook amul président. Facebook amul. Facebook c'est pas un monde réel. Kenn du ngénte naan gars yi invité naa leen, fekk leen ma sama kër ci Facebook. Facebook mbedd la bu nga xamante ni amul, nekkul, c'est un monde virtuel. Donc ñun nañu xam li ñu am. Beneen élément bi, président Macky Sall nee na dinaa gën a taxaw ci liggéeyu ndaw ñi. Ñun bu ñu def erreur, bu ñu ko jëlee ni président wax na loolu rek, kon moom dafa échoué ci politique gu jeunesse am. Maanaam Macky Sall li mu def ci wàllu liggéey boobu ba léegi dara baaxu ci. Y a rien de plus faux. Macky Sall bi muy egsi en 2012, fonction publique kese 65 000 la fi fekkoon. Tey fonction publique dem na ba 130 000. C'est Macky Sall. Macky Sall bi muy egsi dañ la doon wax ni xale yi Sénégal bëgg nañoo jàng mais amuñu métier. Bi mu ñëwee en 2012 mi ngi fi fekk 87 centres de formation buy jàngale métier la fi fekk. Tey mi ngi ci 147 centres de formation. Maison de l'outil bi muy egsi ñaar ñoo amoon. Tey il y a 15 maisons de l'outil qui fonctionnent à travers le pays. Macky Sall bi muy ñëw 1010 apprenants, maanaam ku ne ku ñu la yow dama jàngi métier fenn, 1010, 1960, 1010 diplômés ñoo fi amoon jàng métier. Aujourd'hui il y a 28 487 apprenants au métier. Macky Sall bi muy ñëw xuyu xamaj la ñu fekkoon ci dëkk bi. Sénégal tey mi ngi jaay courant. Macky Sall bi muy ñëw pour ñu am gaz dañ ko daan yenu di ko jëggaani. Tey foo tollu am gaz. Macky Sall bi muy ñëw réew mi metti woon na. Tey bu ñu mënuñu taxaw ak yéen ni leen lépp neex na, mais liñ leen di wax mooy suñu waa ji daal ku am sa bu ñu nee gattax, bu ñu nee yattukel amu fi, ku am sa leneen téye ko. Ñun suñu gattax gi ñu am doy nañu sëkk. Monsieur le maire Mamadou Thiaw, maa ngi lay sant.